بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Li xaw a sonal jullit yi mooy aaya bi Yàlla tudd ni fastabiqul xayraat. Xëy na sax bari na ñu ko firi wax ni Yàlla nee na ngeen jëkkante yiw yi. Sëriñ Cheikh nee na nee na nga jàkkarloog nit ni ko lu ma la yéene Yàlla naa la ca jiitu. Nee na bokk kilifa gu baax moo koy maye. Mu ni waaye dinga am nit ngeen bokk kilifa ba boo sañoon nit yiw, boo sañoon doo ko ca jiitu, ndax bokk ga ngeen bokk kilifa. Xoolal loolu. Moo tax fastabiqul xayraat moom it fiiriwul jëkkante leen. Fastabiqul xayraat mooy séddoo leen yiw yi. Xamoo tool bu naree të, nañu séddale sas yi. Bu fa jom nekkee rek tool ba du yendu. Moo tax fastabiqul xayraat, séddoo leen sasu yiw yi. Mais malheureusement ñun duñu séddoo sasu yiw, dañ koy jiiroo, di jiiroo ba jiiroo julli. Naafila ba naafila 20 ràkka jëm fan. No entre lu ma leer laa leen di wax, waxuma leen comme imaamu Malik bu fi toog, wala may wax ak yéen comme imaamu Shafii bu fi toog. Ca jamonoom bu leen neexee ñu ni nit ñi naafila leen 20 ràkka, mais man may wax ak yéen ma ni leen ngeen def 20 ràkka. Loolu mooy jiiroo leen seen julli. Waxin la, parce que Yàlla ñi nga xam ni yuqiimuna salaa intéressé wuñ ko, parce que yuqiimuna salaa ci arkaan yi la dellu. C'est très important. Alladina yuqiimuna salaa arkaan yee tax, mais bi ko intéressé mooy fa salli li rabbik. Dégg lay laaj kiy julli, parce que ci ponk l'islam nee nañ la juróomi julli yi ngay julli, ndax juróomi julli la ca Yàllay jël du bare, ndax borom julli arkaan yi an salaatihim saahuun la plupart. Bu tax fa salli li rabbik mooy julli, parce que gis nga nit ñi xamuñu sax lu xew. Góor ga benn taalibeem bu xaw sob dafa ñëw ni ko njaboot gaa ngi lay jëw, nee nañu masuñu laa gis nga julli. Mu ni ko boo demee nga laajal ma leen ndax mas nañu maa gis may dem cabinet. Mu ne ko ah wax dëgg Yàlla loolu masuñu ko gis. Mu ne waaye gëm ngeen ni danaa ko def. Ñu ni ko waaw. Mu ne xanaa xamu leen ni ma leen di nëbbe sama dem cabinet, ma nëbbe leen ko sama jaamu Yàlla ko gën di farata.
Parce que lu ma ci jaamu ngeen yëg ko rek, yool bi wàññi ko. Parce que yuraun lu ma ci jaamu ngeen yëg ko rek mu wàññi yool bi, parce que day dugg ci cadre yuraun. Pour wax la jiiroo julli, jiiroo koor. Am na yenn koor yu nga xam ni borom dog moo ko gën, parce que bu dee lool rek la ku yóbbu bàyyi. Parce que bu fekkee ni Yàlla balaa jot ci yow weer wi teru, jaamu Yàlla du waxtu, jaamu Yàlla du waxtu, dundin la, dundin la. Moo tax ba ci azaka ji, ba ci dem Makka bi, mooy la Omar ibn al-Khattab waxoon rek, mu seenoon ca Kaaba ga mu mel ni kuy bëgg a tukkal àdduna, daa defe ni Kaaba gay Yàlla, te mu won ko ni ko yow yaa fi bàyyi lu ñuul lii. Loolu moo am solo, di jiiroo ba jiiroo asma Allah. Dama lay laaj, fuñ la fekk nga naan jàng naa 100,000 latif, wala nga ne jàng naa 100,000 sa yaa salaam, ku jiiroo la. Wax naa leen ko fii keroog, dama ci yeggul. Heureusement que mu nekk asma Allah al husna, puisque boo koy jàng dajeeg muntaqim tey te sa digganteeg Yàlla am na fi lu mu war a fayu. Di jàng ba dajeeg mutakabbir ak jabbaar, Yàlla yëg ni démb am na koo wan sa mer, wan ko sa doole, te moom it mu war la ko delloo. Bu fekkul mu tegu ci al asma al husna rek, àdduna tukki. Waaye day fekk moom bu ca nekkee mu yëg ni li nga doon def du yow. Moo tax Yàlla yéeme, du yow. Moom ngay jàng ci abasa wa tawalla an jaahu al a'ma. Xoolal boobu façon waxin, damiru ghaib bi ah ba ci ñaareelu jumla bi rek mu ni wa ma yudrika, defatul damirul ghaib lu dul def damirul xaadir. Abasa, xam nga waxul yonent bi, c'est ça qui est important. Abasa waxul yonent bi, kanam gi la wax. Ni ko kanam gi woon sànq du yow, booba wane nga ni nit rekk nga. Moo tax abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma, booba kanam gaa. Léegi nag sa xel dellu si na yow a yonent bi, wa ma yudrika laallahu yazakka aw yazakkar. Ah, jeex na, du tudd yonent bi. Kanam gi woon sànq la ko wax ni ko du sa bos, sa kanamu nit la nag, nit nag nit rekk la. Moo tax abasa wa tawalla, ndeysaan. Xoolal boobu façon. Wa ma yudrika laallahu yazakka aw yazakkar fa tanfaahu dikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda. Mais lan moo taxoon? Parce que ñi ko Ñi ko firi yëpp di wane ni yonent bi dafa bëggoon rekk convaincre ñu mag ñooñu. Loolu taxul woon muy dajeek ñoom, ndax boobu dafa xam ni arab ci seen aada, njaboot yi nekk ci seen loxo duñu faral di sañ a dem ci dara te seen kilifa nanguwul ba noppi. Bi muy wax ak ñoom, ñoom taxuñu, mais ndaw yi nekk ci seen loxo la bëggoon ñu liibar. Ndax mag mu ci joxe kàddoom rekk njaboot ya mu yor liibar. Waaye nag moom it noonu la ko fooge woon. Ndekete kiy tëral moom li ko ci intéressé du loolu. Mu dem ca ba faf yëfi nit yi ñëw, ki nangu ba noppi ñëw boole ceeg di silmaxa. Yëfi nit yi ñëw kanam nga ñëpp mu fenetal ay bi wàcc, waaye bañ ko choqué, mu ko ndeysaan nit rekk nga. Waaw, léegi ndeysaan maa ngi seen sa kanamu nit, yaa ngi ñëkkal, yaa ngi fenetal. Mu ko ay nit rekk nga, waaye nag tey bi nga dee yonent, wa ma yudrika laallahu yazakka. Est-ce que xam nga kii silmaxa ci naaj bu tàng bi fu mu jóge ba ñëw ci yow, est-ce que li ko tax a jóg xam nga ko? Gis nga ku ko dégg noonu rekk defe ni yéen seen wàll ngi ci, surtout yéen ñi nekk ci bunt yi. Nit ñëw rekk nga ni ko nii, est-ce que xam nga fu mu jóge? Xam nga lu ko yëkkati? Xam nga ban pas-pas ko animé? Est-ce que xam nga ndax yaa ko ëpp pas-pas wala moo la ëpp pas-pas? Waaw, yooyu yëpp njàng la. Waaw, moo tax kon al istibaq ak al istijaal bokkul. Bi dafa dellu ci njaxlaf séddoo yiw yi, wala nag dafa dellu ci yàkkamti. Moo tax gis nga toujours ki yàkkamti day yàq yiwam. Ni mu koy yàqee moo di dana fexe ba la ñu ni eskay ni ñaw. Nit nag bu fekkee ni yiwam yépp day bëgg ba la ñu ne eskay ni ñaw, lu mu liggéey mu yàqu. Wa yastaajiluunaka bi sayyiati qabla alxasana. Ñaw bi la ñuy gën a yàkkamti ci eskay ji. Mooy tax nag seen yépp ci pexe lañ koy teg. Te la leen góor gu tedd gi waxoon ci innama alxiilatu fi tarki alxiyal, bis mu ne daf koy faral di répété waat ni ma waxal njaboot yi nañuy jéem te bañ fexe. Mu ne jéem la jullit ak gor moom, mais fexe alalu jaamur la. Waaw, moo tax kiy séddoo yiw du gis yiw wi muy wut, li muy gis mooy inna Allaha xayrun wa abqa. Yiw yépp boo leen toppee ñu nga dajaloo ca Yàlla. Booy wut lu des loo jàpp bés dana la rëcc ba mu des Yàlla. Kon nga dem ci Yàlla directement, li wolof di wax naan wiiri wiiri jaari ndaari. Yàlla mooy ndaari bi, mais fokk nga xam ci nan. Moo tax baatu baqiyaatu salihaat Ñi ko Sëriñ Cheikh Massa waxe ni mooy firi rek li mag ñi di wax naan poñet yi ñooy taal ngànj yi. Gis nga nit dafay xir ba day jóg rek wuti ngànj yi, te fekk poñet yi ñooy taal ngànj yi. Man a ci nan julli gi ñuy julli gee fii, julli naafila bi, ñi ñëw ñëpp gannaaw bi nga xamee ni daara ji lañu soxla, julli boobu ak naafila boobu moo leen tax a ñëw. Mais julli boobu ak naafila boobu li ñuy rëy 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 di am solo tax laa jóg, tahiyatul masjid bi ngay commencé ci la Yàlla di seete ndax dina la mën recevoir wala déet. Nga daal di yàkkamti tahiyatul masjid bi rek, daal di koy rouler pour de xaar nag buy limaan bi kàbbare nag nga ni léegi nga soog a julli, fekk Yàlla moom ci tahiyatul masjid bi lay seete ndax dina la mën recevoir wala déet. Moo tax lu ci ne fokk nga seet yi koy jiitu, waaw, nga commencé ko defar foofu.